Bu ngeen ma falee, dina leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal li rek.
Mbokk yi, askan wi ndigg yàgg na war mbicc, kon nag askan wi war a mbicc ndigal gësëm. Kon nag askan wi nu daal di puus ba max dal ci li nga xamante ne moom mooy talaata yi tey jii, nu fas yéene rek ànd ak ki nga xamante ne moom mooy sunu papa Xurmbege ci loolee di wolofal, toftal ci itam gaaf yi, dégâts yi, njombe yi, lépp nag di xew ci këru presse yi. Voilà, kon nag ci waxkaay bi tonton Ada, ci jàppandal gi Ablaye Diop Boy Diop. Voilà, jërëjëf. Kon Ablaye Diop Boy Diop, duñ def lu dul fekki sunu papa Xurmbege. Góor gi Xurmbege, sulli bukki, suul bukki. Waa ak fi jamono toll, bukki moom ndax teg ko bët sax yomb na, te ñaari baat ñett wolof ne suul bukki, sulli bukki, ndax mënees naa xam bukki ba nuy suul ak ba nuy sulli?
Ah, jërëjëf tonton Ada. Xam nga suul bukki, sulli bukki, ku koy wax da ngaa xamul bukki. Bukki ndax nit yëpp na ko yëpp goo xamante ni di nga jàkkaarloog moom ba koy sulli ak a suul.
Xëy na ba dee tax nuy wax.
Ah, ba dee xet ga ne ci bukki. Ma ne olof waxul dara, du waxi dara, du waxi dara.
Kon nga teg foofu sa baaraam ba talaata bii di ñëw. Voilà, jërëjëf. Kon góor gi Xurmbege ci leerlu yooyu, suul bukki, sulli bukki. Kon nag askan wi nu daal di puus ba max dal ci leneen, janoo ak muñal de face à face, jàkkaarloo ci gaaf yi, dégâts yi, njombe yi. Muñal, nu gaaf yi tëddee?
Voilà tonton, nag li ñuy faral di wax rek, duñu nettali waaye dégg mu siw. Tonton, RTS 2 laa koy commencé. Tonton, seen émission boobu ñuy wax décibel traditionnel.
Waaw.
Li coo xaw ma la coo moo koy def.
Waaw.
Waaja daal ca bor Fass Mbaaw.
Waaw.
Am benn reporter am. Reportrice lañ koy waxe, xaw ma reporter laa ko war a wax.
Yow daal sa new ci, voilà.
Soda Paccax la tudd. Ma ne ko nag yow yee tax nga tudd Soda Paccax.
Lu paccax paccaxee noonu Soda?
Muy def benn ci xaxar.
Waaw.
Waaye bi mu ne asalaamaaleykum, maaleykum salaam. Grand mu ne ñu ngi, yéen a ngi ci décibel traditionnel. Traditionnel de, mu ne traditionnel. Topp ko rek di ko baamtu traditionnel.
Waaye paccax mi moom paccax woon na di.
Te grand, te xoolal.
Waaw.
Yaa seetaan naa ko, mais le 8 mars bi ci laa bàyyi sama xel, parce que mooy quatrième rediffusion ba. Seetaan naa ko, mais quatrième rediffusion ba.
Waaw.
Ma tombé waat ca.
Mu yéen.
Ma ne xaaral nag tey ma suivre comme rediffusé naa seetaan rek.
Non.
Mu ne traditionnel. Xool di article di génne se këgë nag.
Mais Soxna si paccax mi moom kii xamul dara.
traditionnel. Kii kay paccax la def.
Ah Waaw, na taxaw na ni ci miir bi.
kii daal paccax na daal. Paccax na de.
Non, non, taxaw ci miir bi nee rek. Voilà, ak kan?
Grand RFM 10 mars.
Waaw.
18 heures ga.
Gaawal.
Amar Ndione.
Amar benn.
Amar Ndione 18 heures ba mu neex ko bay waaj a jeexal.
Waaw.
Mu ne les 22 heures 22 minutes.
Ay waay.
18 heures 22 minutes de.
Ci timis joojuy waaj.
Waaw. Mu ne 22 heures na ko moom romb na gée.
Waaw, moom Amar moo.
Ñu nga waxu nañ waajal timis, moom mu yóbbu affaire bi après gée.
Bu fekkee montre am moom moo déréglé.
Ah.
Mais heure boobu ah.
Montre bi déréglé, moom moo déréglé.
Waaw, si Amar moo déréglé.
Amar moo déréglé.
Wax nga dëgg.
Amar
Amar ko ëppal la. Amar réglé wul, kii xamul dara. Mais kii dafa nul.
Loolu de information grand.
Waaw, voilà, léegi Amar taxawal na la ci miir bi.
Grand, ma ñëw 10 mars.
Waaw.
Journal quotidien réew mi. Grand daal à la une nag lañ ko ne fàng. Nga ubbiwaat ko fekk fa mu ne fàng.
Mu ne fàng.
Ñu ne Macky répond à ses détracteurs sur ses nombreux voyages. Sur ses nombreux voyages.
Léegi nag.
Ah.
Noo def, noo mujj journal bi?
Nga?
Du yaa ngi ko téye, archivé nga ko.
Archivé naa ko.
Waaw, parce que tam faw nu xool léeg-léeg après at mi kan moo yaa ngi fàttali.
Waaw, si, Waaw, Lamine Samba kenn mënagu ko nag.
si daan battre record yeex yooyu. Waaw, Lamine Samba moom moo jëloon.
Kenn mënagu ko.
Waaw, ñëwaatal ma ci Lamine tuuti.
Lamine.
Waaw.
Manchester ak Old Trafford ñooy football.
Voilà, boobu mooy bu Lamine Samba, pour ngeen def attention.
Boobu kenn battre gu ko grand.
Voilà, léegi nag kuy dem miir ba ci journal.
Mbagnick. Suus dafa tal dara ndax MEDES am gii.
Wax nga dëgg.
Nekk ci MEDES ak kii nangam nangam ak forum nangam ah.
Wax nga Voilà, kii.
toog ci këram ga. Boo këree kër da nga cay toog.
S'il te plaît, non, non, taxawal ne rek Mbagnick. Non, non, taxawal ne rek yooyu.
Amul, amul kii ay pele yooyu amu ci, bu ci pele.
Yooyu bàyyi ko noonu rek. Mi ngi taxaw, voilà, taxawal ci.
Xaw ne.
Ak kan?
Gannaaw ma jeexalee TFM 16 mars.
Gaawal.
19h30 bi. Ah. Ibou Diouf moo def benn papier ci Ahmad Ahmad mooy ki gagné Issa Hayatou.
Waaw, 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 waaw.
Mu ne waa ji, lu mu mos a wax xalaat na ko.
Lu mu mos a wax.
Xalaat na ko.
Comprendre ma sax man fi ma nekk nii.
Lu mu mos a xalaat wax na ko. Lu mu voilà.
Loolu day moo gën a jub. Loolu day gën a jub.
Lu mu xalaat wax ko.
Ibou Diouf, loolu lan moo ko def?
Ah na ah, du problème daal de, dafa xamul dara rek.
Ah.
Dafa xamul dara rek.
Man nag sax man.
Bokkul ak suñu benn Ibou Diouf ah bale de, beneen Ibou Diouf bu gàtt bi la.
Non, yaa kan et Diouf.
Non, yaa ñaari Ibou Diouf foofu. Ibou Diouf bi def culture rek. Te mu ay ci culture, bokkul ak kooku de.
Ah, du kooku.
Beneen Ibou Diouf bi la.
Ok, wax nga dëgg. Wala kii taxawal nii. Non, yow taxawal nii rek, yéen nii lan la nii.
Noonu de.
Ah voilà, du nu ngi nii.
Mu ngi nii, waaw.
Yéen xamu leen dara. Non, vraiment nag, attends, baal leen ma. Kii mbañ kaay nii, kaay nii tuuti. Ñoo ni génn.
Looy def, ber ko?
Non, du question ber. Mais du question ber, mag la kii, doo ko boole biir xale yi nii.
Grand, yow boo dee bàyyi.
Non, après man ki xam naa ne may def ko moom de.
Grand Mbagnick amul lu njëriñ.
Non, yow too tey.
Grand Mbagnick amul lu njëriñ, nga bukk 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 loo koy bere nit ak xool na grand da ngay tollalee.
Waaw, kon Mbagnick dellu ci rang.
Ah, na dem ci rang bi rek.
Dellu ci rang bi.
Waaw.
Tëggal leen.
Non, bul door grand, li ngay wax ni moo gën.
Non, man du ma daw, doo yàq sama liggéey ba pare ni ma sonal. Doo yàq sama liggéey ba pare ni ma sonal.
Xas leen.
Ah.
Xas leen, gor dañ koy xas.
Voilà, yéen da ngeen yaakaar ni Sénégal yéen a fi ëpp xam-xam quoi. Yéen pour yéen noonu la, yéen a fi gën a aay. Loolu ngeen jàpp, def ngeen seen xel ne yéen a fi gën a aay.
Voilà.
Mais aayu leen. Ngeen di laajte. Bu ngeen xamul da ngeen déglu. Di laaj, di waxtaan. Loolu amul problème.
Dëgg la.
Voilà, ay yow dem leen.
Allez ah Yor leen ko waay eh.
ay topp leen rang bi waay. Bu leen génne rang bi de, rang leen ba àgg.
Aca.
Ay aywa.
Un, deux.
Aca.
Allez, allez.
Camarade, camarade, dama ne, bés bu ngeen ma falee dinaa leen defal émission yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem.